Yu néew lay yegg si pour waxtaan bi gën a mën a am solo. Sama naataango Bakary Cissé laa ci àndal. Dalal ak jàmm, Bakary.
Mais Marcel, maa ngi leen nuyu, di la gërëm, di baalu ak téléspectateurs yi, di leen baal ak di leen wax tamit déwénati, yàlla ñu fekkee déwén yu bëri bëri.
Amin, amin, amin. Alors actualité bi temps yi Sénégal, daanaka mbas mi di Covid 19 ba léegi moo ko tipo ba tey. Li koy firndeel di bilan tey bi, sur 2953 tests yi ñu def, 1041 nouveaux cas moom la ñu am tey, ñoo daal di amee jàngoro bi. Mu doon 155 cas contact ak 886 cas communautaires. Ñu am tamit 43 cas graves ak surtout 8 décès. Mu doon ci 3 fan yi ñu jub yi ñu génn, 28 décès au total moom la ñu am. Situation bi doy na waar. Naka nga koy jàngatee?
Bon, man analyse bu xaw a doy waar laa ci def, parce que tey gis nañu relâchement bu doy waar ci Sénégalais yi, te loolu waruñu, parce que bu ñu nee Sénégalais, ñun ñëpp ci lañ bokk, ci askan bi lañ bokk. Man amoon naa, ñàkkoon naa chance, xaw ma am naa chance bokk ci première vague Covid bi. Donc je pense bien que je faisais partie des 20 premières personnes yu nga xamante ne ñoo chopé woon Covid Sénégal en 2020, parce que man le 18 mars 2020 laa ko chopé woon. Mais boobu jamono ak léegi xaw na ute, parce que jamono jooju nit ñi dañ doon fagaru bu baax, di moytu. Mais depuis que première vague bi jeex, gis nañu Sénégalais dafa am, dañoo relâché mbir mi, dañ yaakaar ni feebar bi ay fo la. Or tey boo xoolee digle yu waa Kër Docteur di joxe, gis nañu ni feebar bi mu ngi fi, jógewu fi, au contraire dafa gën a law suñu réew. Tey gis nañu tamit récemment dafa bëri woon na ay rassemblement, te lu gën a garaaw tamit mooy si Tabaski lañ jógee. Te kenn ku nekk bëgg nga dem fêter li nga xamante ne mooy Tabaski en famille sa dëkk. Léegi nag il faut s'attendre encore à des cas de Covid yu doy waar, parce que mënuñu wax ni c'est alarmant, d'autant plus que déjà xam nañu ni lu fi nekk c'est alarmant. Léegi nag problème bi mooy solution. Donc y a un problème, il faut qu'on apporte des solutions. Tey yaakaar naa ni ñu fi gën a mën a indi solution ce sont pas des politiciens, mais plutôt des spécialistes de la médecine.
Lan la ñu war a mën a def justement concrètement ngir mën a fexe ba nit yi mën a en tout cas jël conscience ne mbas maa ngi fii et que affaire bu sérieux la quand même?
Marcel, wax nga ko. Je pense que tey jii nii lu ñu war a def mooy fagaru, parce que il faut que nit ñi xam ni affaire baa ngi fi. Lu ñu mën a def mooy moytu. Ñi respecter gestes barrières yi, di takk suñuy masque, di raxas suñuy loxo, lépp looy def mu ànd ak kaaraange bu mat, parce que loolu rek moo ko mën a saafara. Je ne pense pas que tey jii nii dinañ demaat ci confinement, parce que ñëpp xam nañu ni confinement c'est le dernier recours. Léegi cas conscience individuelle la. Nous sommes dans un pays du tiers-monde, un pays en voie de développement. Amuñu moyens yi nga xamante ni grande puissance yi am nañu moyen boobu pour mën a jël li nga xamante ni pour mën a vacciner li nga xamante ne mooy population bi yëpp. Mais gis nañu ni quand même côté boobu effort yaa ngi, gaa yaa ngi def ci effort. Am na benn lot de vaccin bi fi ñu fi jotoon am. Te je pense que yooyu jeexoon, jeex na ba ñu indiwaat yeneen lot. Donc tey jii nii pour vacciner askan bi yëpp day xaw a doy waar, pour que ñi yëpp tamit immuniser wu day xaw a doy waar. Donc li ñu mën a def mooy ñu amagul chance am Covid nañu moytu. Même ñuy am Covid tamit, on vous dit carrément que du une maladie boo xamante ne bu la dalee benn yoon dootu la dalati. Non, mën na comme palu la, comme toutes les maladies la, bu la dalee une fois mun na ñëwaat deux fois, trois fois. Moi j'ai vu des cas, des connaissances ñoo xamante ni am nañu Covid à trois reprises en Europe. Donc vraiment, te da samay xarit lañu, trois fois la ñu daanu. Te ce qui veut dire quelque part que il faut que ñu arrêté li nga xamante ne mooy càggante bi. Man je pense que ce qu'on doit faire mooy lan? Mooy kenn ku nekk mën a fagaru foo mënta ne, ngay moytu, ngay protéger wu pour mën a bañ a lor sa bopp et bañ a lor askan wi aussi.
Fagaru boobu, ginnaaw fagaru boobu noonu, est-ce que tey justement ànd nga ak yenn idées yi nga xamante ne dañuy faral di wax ne dañu war a dund ak virus bi?
Bon, dund ak virus bi, on est obligé, parce que comme dit les tubaab, à défaut de merle on mange des grives. Xam nga tey jii nii amuñu lu ñu fi de, amul beneen pexe, nañ jëm a dund ak virus. Mais dund ak virus bi taxul ñu bañ a moytu. Moi je pense que bu ñuy dund ak virus bi dañu war a moytu, parce que gis nañu tey kër docteur, hôpitaux yi dafa fees. Nit ñi, les malades sont obligés d'être internés à la maison. Ñi def suivi, am na ñoo xamante ne sax duñu def suivi, ñoom ñooy defal seen i pathologie boobu, ñoom ñooy def seen i prescription.
Loolu nañ ko gis ak
Donc waaw, te loolu day xaw a doy waar. Bon, li ma yaakaar mooy ñu dund ak.
Ak virus bi, mais tamit ñu fagaru, parce que tey fagaru moo gën faju. Comme je l'ai dit, mesure barrière yaa ngi fii, nañ leen jéem a respecter à la lettre pour mën a bañ a lor li nga xamante ne mooy askan bi, mais surtout aussi xale yi. Te gis nañu ni troisième vague bi dafa mel ni xale yi lay gën a sonal, contrairement à la première vague.
Voilà, justement, est-ce que mën nga gën a tàllal ci wàllu boobu? Parce que tey ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr fàttali na ko, fàttali na ne ndaw yi, maanaam la jeunesse, loolu waral sax vaccination bi mu yéegal ko de 19 ans maintenant à partir de 18 ans, 18 at, doomu aadama yi fii ci Sénégal mën nañ vacciné wu, ndaxte justement xale yi ñu ngi gën di am jàngoro boobu li nga xamante ne variant delta bi moo ko indi. Bu ñu ci gënee mën a indil ay leeral.
Waaw, man je pense que tey jii nii, boo xoolee effectivement les autorités compétentes ñi ngànk ñi nga xamante ne mooy war a gus war a santé réew mi, wax nañu ni effectivement ni dañu war a moytu. D'autant plus que variant delta dafa di variant boo xamante ni il est trop contagieuse, lu muy contaminer nit ñi moo bëree, te gis nañu tamit victimes yi aussi bëri nañ trop. Donc je pense bien que wax nañ ko, waxaat ko, la ñu lu ñu lu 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 ñuy war a def mooy respecter au mieux li nga xamante ni mooy digle yi. Te je pense bien que tey am nañu chance am benn spécialiste bi nga xamante ni day dellu si waat tuuti, expliquer ñu lan moo tax variant delta bi soxor ci xale yi. Donc ñun duñu ay spécialiste, mais man personnellement j'ai été victime de la Covid. Xam naa li ci ne ñëpp ñuy wax ni du c'est une maladie qu'il faut prendre à la légère, ñoom dañoo xamul rek, parce que maladie la bi nga xamante ni moi je l'ai toujours dit et je continuerai à le dire que c'est une maladie très dangereuse boo xamante ni nit ñi waruñu ko caaxaane.
C'est très très important, ay témoignages yi di mel ñi nga xamante ne jot nañ ko am. Maa ngi leen ko doon wax ci tënk bi, dañuy dalal tey docteur Seynabou Ba Diakhaté mi di spécialiste en chirurgie générale, nekk tamit borom clinique El Hadj Omar, nekk foofu ca Sicap Baobab. Noonu la, soxna si, dalal ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Na ngeen def? Maa ngi nuyu ñëpp. Di seet waa rajo te waa télé TFM, c'est ça.
Voilà, donc comme ni ma ko doon laajee sama naataango bi sànq rek, actualité bi Sénégal temps yi daanaka Covid bi mu ngi continuer di law ci dëkk bi. Tey 1041 nouveaux cas lañ am, surtout itam ñu gis ne am nañ juróom-ñetti nit yoo xamante ni dañu faatu. Ginnaaw loolu mu doon 28 personnes en 3 jours yoo xamante ni gaañu neen ci Covid boobu. Situation bu doy waar. Naka nga jàngatee loolu, yow nekk spécialiste ci wàllu santé?
Alors, di jaajëfal télé bi ci sensibiliser ak woote bi ñuy woote pour ñuy itam continuer di waxtaan ak nit ñi, pour ñu xam ne jàngoro ji daal jógagu fi, jógagu fi, maanaam sax dafa mën a gën a tar. Tar boobu moo tax itam ku nekk war na ci teg sa xel, seet itam yan pexe la ñu mën a def ba génn ci. Parce que wax yi mi ngi jaxasoo ci bopp nit ñi, mais li am solo mooy ñu xam naka la ñuy def ba génn ci. Cas yi bare na. Cas yi nag mën nañ ne mooy li gën a néew ci li ñu gis, ndaxte bari na ñoo xam ne testé wuñ leen, am na ñoo xam ne itam testé nañ leen, ñu négatif. Donc mën nañ jàpp ne vraiment du rek cas yi ñuy wax. Pour ñun ëpp na loolu ci lu bari. Dëgg la nag, am na ñoo xam ne garaawuñu, mais nag nañu xam ne bari na ñoo xam ne itam garaaw na te mën na fay yées. Moo tax wax dëgg wax ci am na ci solo. Ñi bañ a tàyyi.
D'accord, justement, est-ce que test yi du impact boobu moom moo am? Est-ce que li fexe lu tax ba population yi di gën a dem di testé wu ji, looloo tax peut-être chiffres yi yokk?
Population bi, bu ñu feebarul du ñu testé. Dañoo yëg dara ci seen yaram moo tax ñuy testé. Am na solo sax ñuy xam fu ñuy dem itam, ñi leen recevoir di leen testé. Non, loolu moom mënul expliquer ne test yi gën na bari. Waaw, tant que test yaa ngi fi, ñi ngi koy def. Ah, loolu sax lu am solo la. C'est important que ñuy mën a tester nit ñi.
Nit yaa ngi naan genre symptômes yi ñi ci di faral di yëg seen yaram, muy ay tisooleeg bakken muy fatak, ñàkk goût ak odorat bi, yàgg na ci Sénégal. Est-ce que du grippe bi rek moom mooy manifesté wu?
Corona, ci li ñu waxoon depuis njëlbeen gi ba tey, dafa nuru grippe, mais dafa wute grippe. Dafa nuru grippe ba ci ñenn ñi sax mën na ne du leen def dara.
Mais nag bu la jàppee, am na façon boo xam ne mi ngi koy def, grippe du ko def. Voilà, mais soj bi dina ci am, yaram bu tàng bi dina ci am, yaram bu metti bi, yooyu yëpp maanaam mooy siburu. Bu doon siburu mooy fièvre, courbature. Moom la ñuy wax mooy siburu. Léegi day ànd ak saqat bi ak soj bi, mais du toujours mu ànd ak loolu nag. Dafa bëri ay façon. Bi ñuy doogee tàmbali, dañ ne woon nii ak nii ak nii lay def. Bi ñu demee ba mu am at ak genn wàll, xam nañ ne ay façon am bëri na. Bëri na, bëri na.
Justement.
Du grippe.
Man li ma bëggoon laaj mooy lan moo tax tey jii nii ñi naan nit ki tant que cas contact yi surtout, tant que amoo symptôme waroo dem testé ji. Les cas contact dañ leen naan souvent nga toog ba nga commencé am symptôme, yëg symptôme sa yaram pour nga mën a dem testé ji.
Waaw, parce que en fait cas contact mooy maanaam ku dëkk wala ku jege ku feebar. Ki jege ki feebar mën na feebar, mais mën na itam bañ a feebar. Mën na nekk contact te du mujj wàll ko. Bu ko wàllee itam, ci départ bi mën na bañ a feeñ ci moom. Lu tax nga nekk cas contact nga war a dem testé ji? Buñ la testé boo négatifee, da ngay jàpp ne kon bokkoo ci. Boo feebaree, lu ko paasee nga feebar, danga naan kon leneen na ndax man damaa négatif woon. Boo ko teelee def daal di négatif, boo waxee kon danga naan man bokkuma, te xëy na bu boobaa feebar nga te da ngay wàlle. Donc teel ko def itam amul njëriñ. Daf lay tranquilliser te xëy na warul la tranquilliser. Cas contact nag, c'est important nga xam ne comme contact nga, mën ngaa feebar. Fekkee ne mën ngaa feebar, mën ngaa commencer wàlle tax te feebaragoo. Maanaam boo nekkee cas contact, da nga war a xam sa bopp. C'est important nga xam ne cas contact nga, war ngaa moytu, seet sa bopp, moytu ñi ci des. C'est deux choses qu'il faut faire. Seet sa bopp, seetlu sa bopp ba pare te moytu, parce que buy feeñ, balaa muy feeñ mën ngaa commencer wàlle.
Docteur, est-ce que tamit état bi mooy ñi ngànk mbirum santé, est-ce que ñoom tamit amuñu seen part de responsabilité si lii tax feebar bi gën a law Sénégal? D'autant plus que après première vague bi, gis nañu ni tëj nañu centre de traitement yu bëre lu mel ni Diamniadio, parce que man bi ma feebaroon Diamniadio laa nekkoon, mais benn instant ñoom tëjoon nañu centre de santé bi, delloo ñi nga xamante ne mooy personnel bi si kenn ku nekk sa bërëbu liggéeyukaay à la base. Mais est-ce que loolu tamit bokkul si li tax aussi cas yi gën a law si Sénégal ba tollu tey situation bu doy waar?
Fi mu ne ñu ngi ci troisième vague. Première vague am na nu ñu ko doxale woon, deuxième vague am na nu ñu doxale, troisième vague doxale nañ neneen. Première fois bi effectivement, bi ñu demee ba cas yi wàcc bu baax, dañoo tëjoon. Mais deuxième vague bi mu jeexee, ba mu xam ne jeex na lu gën a yàgg sax, tëjuñu de. Tëjuñu, dañoo continuer maintenir, parce que nee nañ troisième vague ngi ñëw te xamuñu sax ñeneen dëkk yaa ngi waxoo quatrième. Tëjuñu tuñu. Loolu tam nañuy def rek. Am na loo xam ne feebar bu bees la. Mënuñ ko xam, dañ koy jàng, di dox di ko jàng. Bu ñu defee nii tey, ah, bu subaa mu def ñu ne duñ jaaraat foofa. Noonu la ñuy def en fait.
Mu doon variant delta bi surtout moom moo doon benn variant bu vrai bu ñu gisagul en tout cas Covid bi ba mu commencé ba léegi, ndaxte li muy wàllee ak doomu aadama yi ciy faatu bëri nañ. Tey sax ministre bi fàttali na ko, Abdoulaye Diouf Sarr fàttali na ne xale yi ndaw yi sax ñu ngi koy commencé di jël, ba ci ay cas grave sax ñu ngi koy jànkonteel ci yenn structures yi. Loolu tamit noo ko jàngatee?
Variant delta bi effectivement yi mujj egsi ci Sénégal, te également li gën a lëmbe àdduna ci la bokk. Du moom rek moo am ci variant. Variant yi gën a lëmbe moo tax ñu jox leen tur, mais variant dafa bëri. Grippe bi, bu ma juumulee, am na ku ma dégg dem na ba 4000 variants, un an et demi 4000 variants. Xam nga kooku day fekk ne day soppeeku toujours. Soppeeku day am nag bi nga xam ne mandargaam dafa metti, moo tax ñuy jàpp ko bu wutul ko tur. Boobu mooy delta bi nag. Moom nee nañ fi mu jógee sore na gaa, waaye nag dafa am dangar boo xam ne dafa gaaw a wàlle. Gaaw a wàlle boobu moo yokk dangaram. Gaaw a wàlle bi dolli ci nag di attaquer ñi nga xam ne foogoon nañ ne dañu ci bokkul. Xale yi ci départ bi dañ ne woon xale yi da ñoom du leen laal presque. Bi yoon na gis nañ ne xale yi sax da leen di laal, ñi amul sax comorbidité, maanaam ñi dañ ne borom tension yi, borom diabète yi, borom am yaram yi, ba ñooñu sax seetatu leen. Bii moom looloo tax mu metti, gaaw na wàlle te seetul kenn. Waaw, moo tax nag ñu war a gën a ñaaxaat nit ñi.
Ne leen daal vraiment c'est important ñu xam ne mi ngi fi. Bi fi ne bokkul ak ba woon de. Nañ daan def daaw, nañ ko yokk. Nañ doon moytoo, nañ ko yokk.
Est-ce que tamit cas yi du gën a compliqué si on sait que tey jii nii bëri na ay malades ñi nga xamante ni ñu ngi si seen i kër di tëdd, te ñuy am contact ak seen i waa kër yi, te boo leen laajee ñu ne la non, dama defaguma test wala dama sibiru comme ni nga ko waxee? Est-ce que loolu tamit du tey jii jotul Sénégal autorité yi am beneen doxalin, c'est-à-dire beneen communication bi tax ni nit ñi mën a gën a jël seen i matuwaay pour quand même feebar bi bañ a gën a law?
Bon, ñii ne ci kër yi, commencé woon nañ ko ci deuxième vague bi. Bi ñu demee ba affaire bi ëpp ñu doole. Man duma jàpp ne autorité rek la, ndaxte docteurs yi ñu ngi ci biir, mais population bi ku ci nekk, yéen ci seen bopp, li ma ci xam, li ngeen ci xam moo ko ëpp. Yéen ñi ngeen am ci information, ñi ngeen ci jàngat yépp, ku ci nekk am na ci jàngat boo xam ne boo ko seggee nag jàpp li nga xam ne moo ciy dëgg-dëgg, am na loo ci xam ne mën nga ko defal sa bopp. Moo taxoon ñu ne woon nit ñi am na loo xam ne mënatul egg hôpital, ndax hôpital amul loolu yépp ci la. Et am na itam yeneen jàngoro yoo xam ne hôpital tam war na ko continuer di liggéey. Am na loo xam ne bu fekkee ne soxlawul perfusion, soxlawul oxygène, ay doom ngay naan, ay diw ngay frotté woo wala ay sirop ngay naan, kooku xanaa xaj na ci kër. Mais nag ci kër ci benn façon, ci kër ci boo xamee ne da ngay moytu ña ca des, wala ña ca des ñëpp bokkandoo, xam ne dañuy toogandoo, yemandoo entre ñoom. Ku tane peut-être yónnee génn dem kii pour mu yem ci biir kër gi, parce que itam ne ci biir kër gi mu bëree wàlle ni ba pare te nga ne ñeneen des ñëpp doot dara jotu leen noonu. Ña ca des xëy na dañoo asymptomatique, ña ca des xëy na dañoo am gën a faible, dañuy feeñ mais gën na faible. Kii parce que moo gën a sonn, moo gën a metti, moom moo tëdd. Ñiy jaabante nag, ñii ñi tisooli, ñii seen bakkan di fatt, ñii ñi naan ñi ngi saqat, ñu ne man dama grippé, kee dafa corona. Bu corona xasee dugg ci biir kër gi, nañ jàpp képp pour ne da nga grippé. Sa test nag positif wala sa test négatif, ndax test positif am na, mais test négatif day am ci koo xam ne am na feebar.
Am na feebar.
Ah oui, c'est important loolu nit ñi xam ne test mën na négatif mooy faux négatif, maanaam mën nañ jàpp ni dafa négatif waaye faux la. Waaw, day am. Mais ça arrive. Voilà, dans les maisons on est obligé de garder les gens. Responsabilité ñëpp la. Responsabilité communauté. Ñoo xam ne kii seen kër sax am na jàngoro baa nga fa, ñu xam ne ñii jàngoro baa nga fa, nañ leen jàppale sax, demal leen marché, teg leen ci buntu kër gi, am déet? Kooku communauté la, kooku du yow, du man, du ministère. Voilà.
D'accord. Ci wàllu vaccination, ñu ngi gis ne campagne yaa ngi gën a yokk. Tey par exemple, première dose u Johnson and Johnson, vaccin bi jógee ba États-Unis, administré nañ ko ay patients. Est-ce que ak vaccin yu am ci réew mi, mu di Sinopharm, AstraZeneca, ginnaaw sax AstraZeneca ñàkkoon na waaye annoncé nañ ne yeneen dose neen ñëw, ak bii nii di Johnson and Johnson, est-ce que l'espoir il est là? Est-ce que mën nañ wax ne mooy seule solution fu mu nekk nii, ñaxu pour mën a fexe ba mbas bi jógee fi benn yoon?
Du seule solution. Solution bu am solo la. Solution nag bu jafe la. Nañ ko waxante. Jafe na ci xaalis, jafe na ci am ko sax, ndax ñépp a ko soxla. Àdduna wërngal këpp, bu ñu soxlaa dara, ñi ciy jot du bare. Ñi gën a néew doole nag ñooy mujj jot. Ñi ñuy jàppale, ñi ngi am suñu xaalis bopp nag di ko wuti, mais nag nañ jàpp ne du seule solution. Solution bi jiitu mooy xam ko, yëg ko te bañ koo weddi. Parce que loo weddi nag moom, xam nga du neex nga daal di koy moytu. Ne jant baa ngi nii, nga ne du jant. Foo toogee bu la naaj bi jàppee, boobaa doo mën a wax leneen, waaye dañ ne woon du jant. Non, il faut éviter ñu wax ñaan amul, du dëgg, dañuy nax. Naxuñu kenn. Dañoo jaaxle sax ñun suñu bopp, parce que mënuñ comprendre ñuy wax ñu naan dañuy nax. C'est un
Ci waaw, ñu peut-être ñu jeexalee ci boobu, ci wàllu oxygène, c'est très très important. Autorités yi ñu ngi fàttali ne pour l'instant en tout cas oxygène doy na. Ñu bëri ñu ngi commencé di lancer ay alerte naan situation yi mu ngi leen di dépasser, ay médecins de part et d'autre. Lan moo ci sa jàngat, yow mi nekk ci milieu bi?
Oxygène doyul. Oxygène doy na ci hôpital yi ko yor, mais malade yi fi mu nekk nii, lal bu ñu tëdd mu am oxygène manqué na. Di nga dem hôpital, ñu ne la amuñu lal buñ la teg bu am oxygène. Am na lal bu am kenn nekkul, mais lal bi am oxygène ñi mën ca raccord tegal la ko manqué na ci Dakar. Xëy na manqué wul ci dëkk bi, mais manqué na ci Dakar.
Structure yi am oxygène bëri na effectivement, mais nag itam xam nga mi ngi mel ni nga yor robinet, ku nekk bëgg a teg paanam. Ñi ñuy tegal paan ñi ngi root, robinet baa ngi indi ndox. Mais ku toogul teg sa paan, kooku amul ndox. Voilà, y a pas d'oxygène, assez de porte d'oxygène, assez de bouche d'oxygène. Nit ñaa ngi wër nag l'hôpital yi. Kooku vraiment ñun xam nañ ne loolu metti na ci malade yi. Te nga gis malade boo xam ne da ngay ñëw tey léegi nga tegal ko léegi oxygène, mu tane tuuti, nga bàyyi ko mu dem kër ga faatu. Ah oui, parce que dafay fekk ne keneen a ngi rang. Docteur yi koo ci woo mi ngi naan la mi ngi àppat ak di xult, maa ngi yor malade di wër place bu ma ko dugal. Ñu yor réanimation yi, c'est difficile actuellement pour réguler pour les lits où il y a l'oxygène. Il y a un problème sérieux, il faut en parler quand même.
D'accord. La situation est donc alarmante hein. Bakary Cissé, boo amee loo ci yokk.
Non, man li ma ci yokk mooy je pense que docteur Diakhaby l'a dit. Ba Diakhaby wax na ko, il faut que ñu gën a fagaru parce que tey jii nii man surtout malade yi nekk ci kër yi ñoo may traumatisé. Parce que tey jii nii ñu nekk ci hôpitaux yi, c'est vrai ñu ngi leen di suivre, mais ñu nekk ci kër yi amul suivi bu war. Te ñu bëre nekk ci hôpitaux, ci kër yi, demuñu testé wu ji pour xool ba xam effectivement Covid bi la. Ñëpp grippe lañ lay wax. Man moom ku ma woo ne ma ab damaa grippé, dama naan Covid la. Loolu laa leen njëkk a wax ne la moytul. Xam nga, prendre tes précautions. Je pense que loolu moo gën a responsable. Mais bon, l'un dans l'autre, je pense que nous sommes tous interpellés te kenn ku nekk foo mënta ne war nga mën a jouer sa partition pour que mbas bi mën fi jógee.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñi dem ci kër gi, ñi nekk ci kër yi, nañu jëli traitement. Nañu jëli traitement. Même bu ñu demulee testé, boo demee pharmacie sax ñu jox la traitement.
C'est très important.
C'est important.
Très bien.
Bu ñu yem ci rat bi, bu ñu yem ci mbanta mbaare bi, bu ñu yem ci loolu de. Du doy de. Nañu jëli traitement, am na ci solo. Merci.
D'accord, ñoo ngi lay jaajëfal ci teew bi nga fi teew, docteur Ba, di la jaajëfal Bakary. Fii la ñuy yem ak yéen ci première partie Soir d'info. Ci kanam tuuti rek, édition wolof bi ngeen ànd ci ak Fatou Kiné Deme dikkaat ak yéen ci deuxième partie bi ni nar a dalal.